Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.
Macha Allah, wax ji am na solo lool. Kon ñu dem ci dernier interlocuteur bi rek, balaa ñuy dem ci sëñ bi, comme moom ni mu ko bëggee woon. Kon tonton Saliou Deme, ñu jox ko kàddu mu barkeelu ci rek balaa ñuy jox sëñ bi. Kon moom guddi na, waaw.
لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على أحب وأكرم وأفضل الخلق سيد الوجود وقبلة الشهود ومنبع كل وجود، سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن أبي العباس أحمد بن محمد سالم التجاني. ورضي الله عن صاحب المقام الرفيع شيخ جماعة الذي قال في يواقب الفوائد بنصب أسماء الله: هب لي مقاما رفيعا لا مثيل له إلى خلق يا عزيز الله، سيدنا ومولانا Cheikh El Hadj Omar Ibn Ali. Mbokki daara ju mag ji nekk ci réew mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, waaye di jël ci nuyoo bi ki Yàlla jiital, te mooy Mouhamadoul Mahi mi nga xam ne fa tabarakallahu mu ngi liggéey liggéey bu rëy, mu ngi ci ron waay juróom yi rek, ñu óolu ko, yaakaar ko, doyloo ko, moom it mu mat ko sëkk, taxaw yoon wa waayam waay juróom nga jaaroon mu nga fa jaar. Kon fa tabarakallahu ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaan mu jottal ñu nuyoo ba xalifa ba nga xam ne nekk na hissiyan wa maanawiyan, ba muy tutànk la nekkoon xalifa baayam. Kon fa tabarakallahu tey Siraayama Ndaw de bàyyiwul ñu neen, wallahi azim, Siraayama Ndaw bàyyiwul ñu neen, ndax la Siraayama Ndaw doon wax, xalifa Mouhamadou Basir mu ngi koy wax. Xaama nag da ngeen di déglu waxamam déet? Bu fekkee ne am ngeen xel, yéen a ngeen settantal, bokk ngeen ci ñi nga xam ne Yàlla ulul albaab yi, ñi am xel, bu fekkee bokk ngeen ci, bu ngeen seetee Sëñ Omar Ndaw nam doon waxee, ñun alhamdulillahi rabbil alamin, suñ bët yi le tegu na ci bëtam yi, wax na ñu dégg, moo ñu toqantal, moo ñu baxal, moo ñu dalal baasin. Fii de boo doon lim loolu ma am, ñi ko am fii bëriwul. 1977 la génn àdduna. Kon nañ sant Yàlla. Ku Yàlla dimbale nga bokk ci njabootu Mawlana Cheikh Siraayama Ndaw, santal Yàlla. Ndax Siraayama Ndaw xobu bàppa la, xajut ci gémmiñ ak mbote. Bam naan wasi ujuuri booba moom du moom rek. Cheikh Mamadou Basir mas naa koo laaj woy woowu, mu ne ko kii woy woy wi Seexu jamaati la.
Moo tax mu tëggee ko noonu, ndax ñi ne ci gannaawam, ñim njaboote ñoo bëri. Kon fa tabaarakallaahu, kooku képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, war nga wax jërëjëfe Mawlana Cheikh Ibrahima Ndaw, ndax moom moo ne: wan fa muhibi wa ashaabi wa wildatana wa ahli diinak. Kooku bala kenn seetal leen wuyu, ndax bala kenn kooku seexu jamaati la. Te boo seetee awliyaaw yi njëkkee, aarifin yi njëkkee, kuréel yi ba fii ñu toll tey, maqaama qurbaaniya ku ci toog 50 ans amul. Ibrahima Ndaw laa dégg Xalifa Mouhamad Basir wax ne fépp fu Yàlla nekk rëbb rëbb rububiyati laay fu maa kuraay Cheikh Ibrahima Ndaw nekk na fa xalifa. Fu risaala muhammadiya yegg, Cheikh Ibrahima Ndaw nekk na fa xalifa. Ma ne bu leen am jamaa ak wurus da ko wecceeg përëm. Wurus ak jamaa bokkul. Seen sëriñ moom rek moo wax wax joo xam ne képp ku ko wax te duul malaayika moo rajo sa bopp bi wala mu tëbb la nga al, moom rek ko mos a wax. Moom rek moo mos a wax ne xabir ubaydaka mahmudan wa taatuhu xabla alxalaa'iq yaa xabir yallaahu. Déglu leen, Mahmoud la wax. Bu Mahmoud mooy sayyidul wujud, Mahmoud mooy xiblatu suhudi, Mahmoud mooy faati lima ughliqa, Mahmoud mooy xaatim lima sabaq, Mahmoud mooy naasir xaq bi xaq, Mahmoud mooy haadi ila siraatikal mustaqim. Mu ne ko xamal ma Mahmoud wa taatuhu ak topp ga nga daan topp kañ? Qabla al xalaa'iq. Laa ilaha illa Allah. Qabla al xalaa'iq. Qabla al xalaa'iq fa la affaire ba nekk. Mahmudan wa taatuhu qabla al xalaa'iq. Ma mu def ne xabir hawaydaka tawhidan wa batinahu, baatinu tawhid. Koo mën a fonk, est-ce que mën na laa wax baatinu tawhid mooy lan? Wax naa ko laaj sëñ bi, mu ne ma nag foofu yemal foofu. Ah, mu dee ne xabir hawaydaka asdaafan wa luluha mufid lori. Yéen nag njàngam arab moo tax ma wax ne Yawaaqit képp ku diplômé arab, diplôme boo mën a am, wala dégg boo ko mën a dégg arab, wala nga am balaax, wala nga jàng matière, ba ak mu fekk la ci nga dem ne yaa ngay firi Yawaaqit, da nga këpp, da nga këpp. Li Cheikh wax ni mooy dëgg. Atil baariya, atil xawsa baariya. Xam nga mahmudan asdaafan, xam nga asdaaf moom xam ngeen ko yéen ñëpp. Ku jàng arab boo demee ñoo xam asdaaf mooy lan. Mooy wurus wuñ tëgg jël kii boobu ne kayit gu weex boo de muuree ko. Waaye sëñ bi mënul loolu, xam nga sëñ bi dana dem naan xam nga nga nekk asdaaf. Asdaaf. Wululuha. La ilaha. Xabir ubaydaka, xamalal sa njaam si de Mawlana Cheikh Ibrahima Ndaw, asdaafan xolab Rasulullahi ba, wululuha ak ruuga. Ndax da koy teg la mooy mu fi sirrik. Yàlla lam denc yëpp mu ko dénk xolab Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Képp kuy naan foofu ngay naane. Kon ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, ndax heure bi xaw na yàgg, tabaarkalla, moo tax duñ mën a continuer. Am nañ kontaan lool, am nañ mbégte lool. Góorgóorlu leen nag ba mémoire Sénégal wala mémoire mondiale bi yëpp dañu ci dugal Mawlana Cheikh Ibrahima Ndaw. Mémoire ba nga xam ne ku fa yër da nga ko fekk. Moom dugg na fa ci baatin nag bu yàgg, jiitu leen moom. Yéen ci def rek. Bu ngeen góorgóorlu rek dama yàgg. Te itam Cheikh Mamadou Bassir da daan wax ne Ki may dimbale siyaare si ma, nga xam ne mu may dimbale mooy bu ñëwee na noppi rek, bu mu wax dara, na nga fas ci sa xol yéene rek. Boo yéenee rek sa soxla dana faju. Waaye na naan lii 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 nangam nangam nangam, wala nga yaakaar ab téere bu ñu la jox, wala nga yaakaar saafara bu ñu la jox, wala nga yaakaar pas bu ñu la jox, ñoom taluñ loolu, dépassé nañ loolu. Loolu ko suma classe gi ñoo ci ne, waaye ñoom dépassé nañ loolu. Kon na ngeen wóolu, yaakaar, gëm, am saw, ndax ci saw bi ci ngeen mën a yéege féete te it ngeen bëggante. Bu leen toog aarifine yi lahumul awliyaa masmum awliyaa seen deret ji ak seen yàpp bi dañ ko toog. Si ay mën na wax na la yoon wala si man mahabbatul axyaari sawil xawaariqi maa anwaari kii kay tegal na la yoon. Kon képp koo xam ne wala yu daal bëgg ko fonk ko, waaye nag Mawlana Cheikh Tadja Ndaw de képp ku ko xam waroon a xaaral leneen, waroon a gis leneen. Kon yàlla yàlla boole dimbali. Lii yàlla na yàgg, lii yàlla sax. Man dama koo dégg aw alaaj maay rek fa tabaarkalla mu ñëw ma kontaan. Kii ñaanal nañ ko yàlla mu yàgg, ndax mu ngi liggéey liggéey bu rëy, xamu leen sax yow liggéey ba mu nekkee foofu. Kon nag yàlla yàlla yàggal ko fi. Xalifa Mahamadou Basir, yàlla ko fi yàlla yàggal, yàlla ko fi yàlla yàggal. Xam nga dama daan dégg muy wax ne te yow war na boo buñ toogaan, nee na bu toogee nit ñi wéttuloo comme nit ñi lay am jàmm, waaye keroog bu nit ñi demee mu dem néegam, ñu ngi ko topp naan ko salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Moom it ma dégg mu naan man de bu ma toogee nit ñi lay am jàmm, waaye bu mu duggee sama néeg mu am jàmm. Kon gis nga la doon bàyyi wax mu koy wax. Kon xam ngeen ne yal yàlla dimbali ñu, yal yàlla taxaw ñu. Ñu ngi am mbégte ak kontaante lool ci ñëw gii ñu ñëw fii. Fa tabaarakalla, képp ku fi ñëw gëmal ne sa soxla dana aju, dana faju zahiran wa baatinan, yàlla na ko def.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.